Gis nañu bi julli gi di waaj a am fii yëpp, commerçant yi dañ ko occupé woon. Mais loolu gis nañ ne ci commune yëpp la. Bu fête di jub si, nit ñi dañuy jaay, jaay mi day gën a bëri, dañuy occupé sax espace public yi. Yenn communes yi di autoriser ay foire seen espace public, nit ñi di fa jaay pour population bi am fuñ jënde. Mais bu jeexee nag, jeex na, nit ñi dañu war a delluwaat, ñu jëlaat espace public yi, nettoyé waat ko, defaat ko ba mu set, nit ñi nekkaat si di ko toog. Moom la ñuy def ni tey. Mais dama ne fii ñun si buntu Kër Massar, muy fii ci station, ci rond point bi, li fi nekk dafa jéggi dayoo te mairie bi mënu ko faj. Bu ñuy waxante, dañuy waxante dëgg. Mairie bi li mu mën, ñëw déguerpir, ànd ak gendarmerie wala police dindi, mën na ko. Mais bu ko defee ba pare, après suivi bi kan moo ko war a def? Mais police ak gendarmerie, ñoom ñooy force de l'ordre, ñoo war a ñëw li ñuy tere, ku ko def ñu jàpp la, fay loola. Mais ab agent wu mairie civil la, bu ñëwee ne nit ki puusal, nit ki ne ko puusuma, bu fi teg, mu ne fi laay teg, mënalu ko dara. Te toujours ñu am fi ay problème, ay agent xeex, gaañ fi nit, ñu tëj leen. Am na kuñ fi booy bi ñu fi mujjee tëj, agent mairie la, def na un mois kaso, mi ngi nii sama ginnaaw, parce que pour déguerpir ay nit, te loolu du rôle am, parce que fii civil du dóor civil. Mais ñi war a def mooy gendarmerie, mooy police. Loolu nag si état la dépendre. Dama ne état si boppam, li nekk Kër Massar, état moo ko mën a dindi. État moo war a ñëw jàppale mairie bi, indi fi ay agent yoo xam ne suñu ñëwee, bu ñu déguerpir nit ñi, mais ñu taxaw fi, ku fi lal foo warul lal, ñu mën la jàpp, sanctionné la, teg la li yoon tegu. Su boobaa li ñu bëgg muy dëkk bi set, dëkk bi leer, dëkk bi yaatu, tali yi nit ñi mën a am fluidité, loolu dana fi am. Mais su dee mairie rek, ñun tey yéen a ñu gis, ñunu neen ñoo fi ne, le maire et ses agents. Gisoo leen fi gendarmerie? J'ai appelé le commandant, mu ne ma arena bi dafa am benn championnat basket, ñu am manqué service d'ordre, fa lañ dem. Tey léegi ñun rek ñoo fi nekk, mais lu nekk mën na fi xew. Booy ñoo dëgër fit rek, ñu ñëw mën a dégager nit ñi. Mais sinon bu ñu résister. Mais comme ñun amuñu droit dóor, amuñu droit jàppaate, ay civil lañ, nan lañ leen def? Dañ leen di bàyyi rek. Population bi nag, opposition bi di ci profito de def tolle ci réseaux sociaux yi, fu nekk ñu photo croisement bi, filmer ko, dugal fa ne mairie bi deful dara, nangam nangam, dugg fi génn fi, alors que mairie bi mi ngi def li mu mën. Mairie bi su bëggee dëkk bi set, bëgg dëkk bi yaatu, maire kese du moo koy def, dëkk bi ñoo koy bëgg, population bi comme moom, ñëpp di setal, ñëpp di defar, bu ko defee fépp set. Mais maire kese, maire kese mënul setal ab dëkk. Comme que ministre Aly Ngouille Ndiaye joxoon nañ ko espace 2500 mètres carrés pour tabax benn commissariat, parce que tey bu ñu amee benn commissariat, brigade bi ñu renforcer ko ak ay éléments, wala ñu am d'autres postes, ndax bu yàggul rek le capitaine maa ngi moom waxtaan nañ ci, mu ñëw, ñu ànd fii def visite. Bëgg nañ def benn poste gendarmerie Alaaj Paate, def benn Buun, def beneen Firdawsi. Suñ ko defee, sécurité bi dina gën a am Kër Massar. Espace yu ñu leen jox pour brigade am na fi. Lenn rek kay la ñu amul, mooy tey encombrement bi sama kii posé ma, mooy encombrement bi nga xam ne tamit oto yi ñu ngi koy def, mooy les garages. Garage yi tey, koñ boo dem am na garage, waa koñ ba danañ garage bi du fi am. Mais garage bi du fi am, mais fan la ñuy def garage? Loolu du si man. Gérer commune, vision ngay am. Man 2014 laa nekk maire. Ñi ma fi jiitu ñoo waroon bàyyi ay espace tey, naan espace bii pour garage la, espace bii pour lii la, espace bii pour lii la. Su ma ñëwee, mën naa defar ay garage, oto yi dem fa. Mais tey wër naa Kër Massar, aw ma fu ma def garage. Léegi oto yi tamit, est-ce que dañ leen di génnee Kër Massar? Bu ñu génnee oto yi Kër Massar, waa Kër Massar bu ñuy liggéey fu ñuy dugg? Far force oto yi gaare fi, te nit ñi nee nañ oto yi duñ gaare seen buntu koñ. Léegi fan la oto yi di gaare? Forêt classée bi moo fi des. Forêt classée bi du man maa ko yoree, une fois de plus état moo ko yoree, moo ko mën a joxee. Nee naa état nañ ñu jox ci forêt classée bi lu mat gare routière. Suñ fa defee gare routière digne de ce nom, yaakaar naa ne gare routière boobu su boobaa oto yi jóge Dakar, muy clando wala muy Njaga Njaay wala muy lu mën a doon, soo ñëwee da ngay dugg rek ci gare routière, doo dugg ci biir dëkk bi. Mais oto yu ndaw yi jàllale nit ñi si biir koñ yi nekk foofu ci biir gare routière bi, garage yi yëpp ñu jëlee ko fi. Boo wàccee, boo jógee Dakar, boo wàccee foofu, bu dee fi nga jëm, nga jël oto bu ndaw bu la jàllale foofu. Kon benn garage du am ci biir dëkk bi, dëkk bi dina yaatu, dina set. Mais loolu nag dama ne problème yooyu mooy problème prioritaire u Kër Massar. Mais problème prioritaire yooyu, bu ñu yaakaar ne maire moo ko mën a régler, li may wax day leer, maire mënu ko régler, c'est l'État qui doit accompagner la commune pour que mun ñu mën ko def. Autopont bi waxoon nañ ko, projet bi taxaw na, bañ ne woon léegi ñu démarré, étude technique yëpp def nañ ko. Mais autopont bi suñ ko defoon heure bi tey Kër Massar dugg ak génn day yomb. Mais xamuñu lan moo tax autopont bi commencé wul. Loolu nag état rek laa koy wax, état moo ñu war a jàppale en tout cas pour que Kër Massar ni ñu bëgg mu mel, mu mel ko. La mairie am na vision bu baax, ay agent yu nangoo liggéey ñi ngi fi.
Maire bu nangoo liggéey, bu am vision mi ngi fi, ndax si dëkk bi la dëkk, yàgg si dëkk bi, xam dëkk bi, kenn gënuma xam Kër Massar. Mais nag am na loo xam ne il faut bu dëgg jotee ñu wax ko. Waaw, léegi pour ñu mën a réussir suñ mission daal, je crois que problème mu gare routière boobu ak problème désencombrement bi, c'est l'État qui doit nous accompagner pour que ñu réussir.